Seetaan ci Média Buzz TV, Sénégal Média TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, kontaan saa su nekk rek jàkkaarloog yéen ci seen plateau Yoor Yoor Actu. Duma ci wet, saa su nekk ma ci ànd ak Mouhamed Talla. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak ñi koy seetaan, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Mouhamed, ziar naa la.
Ziar naa la encore une fois, ki sama xarit bi, sama doomu ndey. Waaye itam sama soldat de guerre la moom, toujours day nekk sama wet. Ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy actualité yi gën a fës ci matinal bi ba ci yor-yor gi. Soxna Aji, delloo naa la nuyoo bi.
Tey moom baat bi dafa diis, dangaa naanagul café wala lu?
Waaw, xam nga rek bu gaa yi soxlaa moom, da nga leen di servir ba pare doo ko jublu ci sa bopp, waaye di wax ne Xadi maa ngi ñëw.
Ñoo ngi ñëw.
Voilà.
D'accord, am na solo. Tey actualité bi nga xamante ni dañu koy dooree bokk ci la nga xamante rek moo daal di xew ni ki démb ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ci diggante Safinatul Amaan yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di dëkkee. Cong bu am ba ñu daal di laal rek kenn ci ki nga xamante ni surtout ku tedd ki la. Mu ngay wuyoo ci turu rek kii di Serigne Sidi Cheikhouna. Ni ki démb, ginnaaw bi ñu jàppee seeni soxna, daal di leen di yóbbu, waxuma nag soxna si nga xamante ni yoonu Yàlla la, soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ci diwaanu Touba. Ginnaaw bi ñu toogee ci seen buntu bërëbu liggéeyukaay di féexlu, ca la leen Safinatul Amaan yi daal di fekkee ci buntu ba, daal di leen di mepp, yóbbu leen. Ci ginnaaw loolu nag la si Serigne Sidi Cheikhouna dem di ñaan njekk. Mu mel ni rek jàmbaar lu am si seen diggante ba ñu daal di damm tànkam. Tey ban jàngat nga def ci Safinatul Amaan, liggéey bi nga xamante ne amal nañ ko niki démb?
Waaw, Soxna Aji, gis nga liggéey Safinatul Amaan dafa nekk liggéey boo xam ne si ni macha Allah, lu ñuy rafetlu la. D'abord parce que avant jéye bi am, yaakaar naa ne Touba bokk nañ ci ñi nga xam ne jëlee nañ fa lu bon. Bokk nañ ci ñi nga xam ne yàgg nañ fa di def jaloore yi nga xam ne nit ñëpp dañ ko doon reconnaître. Mais nag loo gis erreur day am, waaye loo gis organisation tamit daf ci war a am. Ku ne xam na ne Safinatu Amaan, li ko tax a jóg, au vrai dire, mooy nan la ñuy def ba Touba ñu warmaal ko. Nan la ñuy def ba Touba nit ñi respecté ko, waaye itam di fa dundee dund bu ànd ak diine. Léegi nag loo gis lu nekk nag professionnel daf ci laaj. Parce que man nu ma jàppee Safinatul Amaan daf amuñu benn formation professionnelle ci côté sécurité, moo waral souvent ñuy def ay jéye yu bari yooyu noonu. Mais nag tamit balaa may gën a développer, damay ñëwaat que soxna yooyu tamit amaana buñ meloon nañ war a mel, na ko Maam Jaara daan mel, na ko ku tedd ki Serigne Touba daan mel, yaakaar naa ne duñ jotee ak Safinatul Amaan. Waaye nag yaakaar naa ne bañ a répond aux normes yi nga xam ne moom la Touba laaj, moom moo waral tey ñoom ñu dem ba joteeg Safinatul Amaan. Ba pare tamit maa ngi dégg si ki nga xam ne demoon na pour ñaani njekk. Am na Waaw, xam nga parfois aussi tamit dafay baax, soxna yi, ñu taxaw foofu tuuti waxtaan ci.
Serigne Sidi.
Waaye ñu taxaw foofu tuuti def ci jàngat. Gis nga kilifa dafa am nu muy kiliftee. Gis nga Safinatul Amaan, xëy ñu xëy na ñoom dañuy régulariser Touba, nii nga war a solo, nii nga war a doxee, nii nga war a defee, nii nga war a defee. Kon nag ñoom ñi leen koo dénk, bu ñu wëlbatikoo ñëw bëgg a jalgati, ñoom dañuy bañ. Parce que aji, su fekkee ne da nga maa bëgg a dénk sa alal ba pare ñëw tere ci dara, ba pare ñëw yow nga bëgg ko def, loolu du sotti.
Waaye ndax def nañ ko?
Waaw, xam nga moo tax ma ne la.
Ndax soxna yi, man photo yi nga xamante ni gis naa ko, gisuma ca benn colin boo xamante ni nit mën na leen cee xeeb. Gisuma itam li nga xamante ni ñun fii Dakar dañu koy def, mooy maanaam greffage yi ni mel, teguñu ko ci seen bopp. Kon lan moo waral, lan moo gën a tax ñoom ñuy daal di leen di mépp? Est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw? Parce que man photo yañ ma wan, photo yi ma gis bokkul ak la nga xamante ni ña ngi koy tere ci
Waaw, dëgg la. Xam nga mooy li ma la wax rek, moom mooy ma ne gis nga soxna yooyu noonu, suñ meloon ni Mam Jaara, solo ni Maam Jaara lañ comme xam nga jëmmu Maam Jaara lañ soxla ci soxna ya nga xam ne ñoo yeewoo ca Touba. Waaw, ma ne suñ ko meloon, xam nga ñoom amaana duñ joteek ñoom. Mais nañ melal ba ñee def ko ak ñee nañ mel ba juum ko te ba am ak ñoom problème, loolu ñoom ñoo ko xam. Xam nga tey mun naa sol lii, après ma génne nii laa meloon, coo jub affaire yooyu noonu. Mais en plus tamit ñee ma ne la pédagogie bi nga xam ne moom la sécurité professionnelle laaj, man am naa yaakaar amuñu ko. Parce que li nga wax dama lay rejoindre quoi, parce que xam nga man sama rakk simi nañ ko foofu benn màggal.
Ca Touba.
Ca Touba. Mu nekk loo xam ne si nii ànduma ci, musuma si ànd. Maanaam ñoom nañuy doxalee musuma ci ànd. Man dama jàppoon ne tey jii daje naa Soxna Aji mu sol loo xam ne si nii rafetul. Ay xam nga lan laa bu doon man. Mais ban méthode laay dem? Foo dëkk? Ma gunge la ba sa kër, ma ne la simmil, nga simmi, ma jël ko yóbbu.
Yóbbu.
Mais doo ko jël simmi ko ci mbedd yi.
Solal ko ay yére yu ñàkk kersa, yére yu bon yoo xam ne si nii doo sax comprendre. Mu nekk loo xam ne si nii rafetul, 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 rafetul.
Tey Mouhamed Talla, ginnaaw Safinatul Amaani li nga xamante ni def nañ ko ni ki démb ci diwaanu Touba, daal di songu kii di Serigne Sidi Seexuna, nekk sët ci ku tedd gi di Serigne Touba, ba sax daal di damm tànkam. Ndax jàpp nga ni tey li ni mel waroon na dox seen diggante ba li ni mel daal di ci am?
Waaw, mooy comme nu ma ko gisee rek, nu ma ko jàngatee mooy pour man dafa am loo xam ne ci nit la nekk, parce que tubaab danaan respect est réciproque. Donc respect bu ma jox rek boobu laa lay delloo. Est-ce que la question bi may poser foofu mooy est-ce que ba mu demee présenté woon na en tant que kilifa, présenté woon na en tant que fu mu bokk, waaye présenté woon na en tant que li ko fi andi? Parce que benn instant nañ ko waxtaan. Xam nga man bañuma ku ma critiquer, mais toujours sama gis-gis laay wax. Est-ce que tey jii moom bu demoon wax ci njëkk ak teraanga ak ci yar, ñee dinañ ko dégg? Parce que Touba ku fa ne xam ne ñoom ci yor war ma la ñuy dox, ci yar la ñuy dox, waaye itam ci ay teggin. Mais su fekkee ne yow da nga jóge fële ñëw xët-xët jaay ne man fii laa bokk, nii laa mel, te xamaguñ ko, nga bëgg a imposer foofu noonu, duñ ko ko may.
Mais tey bu ñu demee ba ki nga xamante ni moom lañ teg, bañ ko ba ne ko tey ci ñiy jiite réew mi nga bokk, ndax jàppoo ni ak nit ki nu mu mënti ñëwee, boo demee ba doon jiit ak nu mu mënti ñëwee, même bu ñëwee ak mer ak di xëxat comme ni ñu koy waxee gi ni mel, est-ce que doo ko dalal ba noppi, soo ko ñëw tàmbali nga doog a xam nag li ko fi indi ak lu mu mënti doon?
Soxna Aji, foofu du ma bëgg a nekk ku hypocrite, parce que dama lay wax loolu amul Sénégal. Yar googu nga wax amul Sénégal. Yaa may dégg, respect boobu nga wax amul Sénégal. Imagine tey ji boo jotee policier, même buñ la policier bi tooñee, nan lañ lay traité?
Dana la.
Soxna Aji, demal ci hôpital yi, nga war a matu, nga feebar, nan lañ lay traité? Loolu yar boobu amu fi. Yar boobu amu fi foofu moom dañ koy wax mu leer naañ, yar boobu amul ci Sénégal. Ñun Sénégal yaroowuñu noonu, ñun doo comprendre. Léegi nag comme nag xam nga ne ñun boo xoolee souvent, boo xoolee côté police, gendarme, côté yi nekkee côté yooyu, ñoom il pense que ay docteur, ñoom dañu foog ne ñoom ñoo moom réew mi. Ñoom boo ñëwee am sa problème dañ la koy yokkal. Loolu moom fii laa koy wax ñëpp dégg.
Tax na sax doo bëgg a dem.
Doo bëgg a dem. Policier ngay joteel léegi nii mu ne la hey, bu ma wax ngay wax pour fan la ko teg, ma saaga la, fu mu la teg, mbéj la, dóor la, fan la ko teg? Nga am sa malade yóbbu ko hôpital, docteur yi toog fële yore seeni téléphone, nga koy woo mu naan la maa ngi ñëw, ay boo mënee ñëw, boo mënoon nga dem. Pour lan? Loolu ñun amuñu habitude boobu. Donc comme xam nga loolu nag, yow en tant que kilifa boo fa demee kat am Touba am na nooy waxee sax dañuy foog ma Mbàkke Mbàkke nga jox la cër. Yaa may dégg? Ah donc man pour man am na nu mu doon demee noo xam ne su ko demee dinañ ko déglu, dina expliquer. Bu ko defee nag ñu lijjanti ko ci jàmm. Léegi nag du moom rek laay wax, léegi damay ñëw ci Safinatu Amaan tamit. Nga Safinatu Amaan, ñoom war nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Soxna Aji, xoolaat seen bopp bu baax a baax. Xam lu tax? Dañoo nekk loo xam ne sécurité la ñuy dox. Bu dul loolu dañuy nekk miroir Touba. Tey ñu bari mun nañ yab Touba ndax ñoom. Ñu baree bare parce que dafa wàllum góor ak jigéen dafa xaw a sensible.
Tàmbali na ndax vidéo bi ñu doon seetaan sànq, yaa ngi dégg soxna si témoignage bi nga xam ne def na ko fa. Nee na bu la góor jàppee jàpp jigéen, moom mooy futtiku jigéen ki.
Fo fan lañ teg loolu? Ah te góor, ah te ñoom dañ ne dañu aw dañuy war ma la ñu war ma Touba. War ma Touba, man mii war ma Touba, man maa ñëw fekk soxna Aji ma simmi la, jàkkaarloog say cër foofu ban war maa fa am? Fan lañ ko teg?
Mu nekk lu ñu war a xoolaat. Est-ce que jotul ñu renforcer ay jigéen ci seen biir bu ñu jàppee jigéen jigéen?
Jigéen def bu ñu jàppee góor góor sax amaana mun na am, mais lu ci mën a am loolu lu ñu war a exiger la ba pare, lu ñu war a toogee waxtaane waat la, parce que Touba, nañ waxante dëgg, Touba ci Sénégal la bokk. Touba am na poste de police, Touba am na gendarmerie, mais lan moo tax ñu dem di utaat beneen sécurité ci biir? Xanaa kon léegi ñooñu dañ leen xeeb wala ñooñu seen liggéey mënuñu ko? Pour lan? Touba am nañ poste de police bu nekk, am na bu nekk garage bi. Garage bu njëkk bi Daaru Marnaan. Am nañ tamit yeneen i poste de police, sécurité bu doy doy, mais lan moo tax ñoom mënuñu ko liggéey?
Ñu jëlaat ñeneen di ko teg foofu, ñooy te ñuy ñëw di def loo xam ne naka sudul noonu la, tooñ guddi, tooñ bëccëg. Pour lan?
Ba noppi sax di fayeeku tamit 6000 francs. Maa ngi dégg sànq benn soxna nee na su fekkee da ngaa pose cils, dañ lay fayeeku 6000, soo solee lu ñu fànt muy 6000, boo ko boolee lépp muy 12 000. Te tey ak fi dëkk bi toll ak tey dëkk bi nga xamante ni ñàkk na xaalis lool, nga war cee génne 12 000 francs yoo xam ne waajoo ko. Loolu lépp tamit mu nekk loo xamante ni war nañ ci defaat jàngat.
Te ab laaju yaa ma neex lañ koy laajee, soxna aji. Mun naa la gis li nga sol naqari ma rek ma sol, xamuñu lu baax la, xamuñu lu bon la. Te Touba mënuñu fa sol yére parce que Touba dafa nekk dëkk bu tàng. Mënuñu fa sol yenn yére yi nga xam ne si ni mun na muur sa kaw ba si suuf. Buñ ko defee, buñ ko ci appliqué weer Touba, population bépp dee. Donc là aussi tamit luñ war a waxtaane waat la. Te tamit du ñàkk da ngay gis koo xam ne day gis xale bu jigéen bi wax ko, proposé ko, di ko ay wax mu bañ, mu dugal ko ci yooyu. Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne da nga koy gis. Cokkaas ko mu tontoo la nu la neexut, nga xool noo ko def ay affaires yu ñàkk fayda yoo xam ne daal su ma sañoon. Du ma ne nag nañ fa jëlee Safinatu Amaan, mais pour man mu nekk ñaari secteur: jigéen ñi jublu ci jigéen ñi, góor ñi jublu ci jigéen ñi. Bu dee war ma nag, bu dee dëgg rek war ma lañ ko def, nañ ko defee noonu, parce que jigéen ak jigéen mën nañ nekk ci biir nekk si mee ko ba seet échanger foofu amul problème. Mais jigéen moo tëjoo góor, góor gi simmi ko ba mu set, jël ay yéreem, xool lu ko neex mu jox ko ko mu génn. Loolu man ànduma ci.
Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii jar na taxaw seetlu bu baax a baax, waaye itam indi ci leneen xëy na li nga xamante ni moom mooy gën dana mën a indiwaat jàmm, ndax rek image yi nga xamante ni gis nañ ko, ndaw ya dañoo daal di dem caxat caxatee foofee fépp, toj la fa nekkoon lépp, ba police sax moo mujjee ñëw ngir tasaare mbooloo ma fa nekk, mën a sécuriser. Te tamit leneen li nga xamante ni tamit am na ci, ndax am na ci koo xamante ni moom it balu féttal la daal di génnee, tàmbale ko tiimale ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di nekk, ba tax na takk der yi sax ñoo leen mujjee jël, dugal leen ci benn néeg, tëj leen fa ba nit ña dem, ñu soog a génnewaat ka nga xamante ni moom moo yoroon pistolet. La ca gën a doy waar, amul autorisation. Te loolee lépp daal di xewee ci seen diwaan ñoom Safinatul Amaan. Mu nekk loo xamante ni war nañ si jàngataat, war nañ ci bàyyiwaat xel, waaye itam indiwaat yar ci seen bopp, waaye itam xool matériel yi nga xamante ni moom lañ leen sant ngir ñu yor ko, ñu daal di ko yor, ndax pistolet foo ko tiimale bu seytaane génne musiba am.
Ak jamono bi nga xam ne fan yi rey yeeg dafa bari lool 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 ci dëkk bi, bon ko jëyee mënoon naa am foofu. Ba tey soxna Aji, fi ma waxoon rek laay taxaw. Gis nga jamono bi dañoo toll foo xam ne nañuy teg lépp ci yoon. Gis nga Safinatu Amaan waruñu exercer domaine boobu. Nañ waxante dëgg. War nañ nag doolee ko ci sécuriser sécurité Touba, parce que gis nañ fi ay nu mu tudd AP la xaw ma nan ci.
Waaw.
ASP yi. Gis nañ fi ASP yi ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne ñu ngi ko teg si yoon, malgré que amuñu formation professionnelle, mais au niveau comme benn policier wala dara, mais ñu ngi leen di teg nii ak nii ak nii, ñu xam fu ñu yem, xam la ñu war a def. Donc ñee am na loo xam ne si nii waru leen bu ñu demee bu police ñëw di leen àtte si loolu. Fu ñu ko teg, fan fan? Loolu mooy que léegi sécurité bi foofu noonu mu ngi commencé déborder, te Touba yeyoowul loolu. Touba yeyoo na leneen lu dul loolu. Ñaan gis nañ soxla nañ beneen xar kanam ci Touba bu dul Safinatu Amaan bee nekk fee di def lu leen neex, bay jàkkaarloo tamit ak population bi.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Ñu wëyal ba tey daal di dem nag ci concert de casserole bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi daal dinañ koy woote ni kii démb, waaye mu mel ni rek ñoom lañu ca bëggoon, est-ce que am nañu ko par rapport ak bi nga xamante ni moom lañ jëkkoon a def? Gis nañ ni boobu ñëpp a génn, dañ doon sax romb ay pas, ñoom ñu ne mënuñoo yor kibeer ci nag yi ni mel, waaye seen kurus la ñu yor. Mais démb daal la ñu gis ak la ñu gisoon bokkul. Tey ban jàngat nga def ci xaay bi nga xamante ni daal dina koy def ni ki démb?
Waaw, foofu du ma si sori, juste rek pour wan ne Ousmane Sonko nañ na xoolaat communication. Ousmane Sonko bu mu jàpp ne moom réew mi, bu mu jàpp ne tamit xale yi ko jox bopp daf leen war di foowe fu mu toll. Su ma doon moom, su ma dafa am yoo xam ne soo ko defee mu réussir rek, bu ko gaaw a essayé waat, parce que bu essayé rek yaa ci am gàcce, te démb gàcce la ci am. Dem mbeddi Dakar yi par benn benn nga ci am ñaar, loolu gàcce la. Ah, des fois bul naagu quoi. Man damay jàpp ne moom dafa commencé naagu ko ne moom pour moom sax toog na président. Lii am démb dafa ruslu ni mu am démb ay ñaar ñett kay loolu, parce que defoon nga ko mu neex nga ne nañ ko def. Ousmane Sonko dafa war a xam ne ñun tabaski lañ tal.
Sénégal jamono bi dañ tal tabaski bu mu ñu fontoo, nañ jiima dem ci tabaski bi.
D'accord, mu nekk lu am solo. Concert de casserole boobu daal dinay jur jëye fële ca diwaanu université. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Casamance doon def seen 72 heures kekendo, mu mel ni rek deret bu bari daal dina fay tuuru ginnaaw bi concert de casserole bi tombé ak seen 72 heures.
Mooy loolu ba tey, mooy fi may waxee. Fële sa université. Problème ba fa am, li moo ko waral mooy que daf dal, dañu war a dal tuuti. Dañu war a dal. Gis nga ñee di def seen fête ak Kenkendo, nu ñu amee biir doole biir université, mu nekk loo xam ne ça devient historique, loo xam ne tey jii àdduna képp koo xam ne jaar nga université muy nga comprendre lan mooy Kenkendo wala la, mais dégg nga ko. Donc ñu nekkoon seeni dernière journée en soxla seen bopp, soxla seen fête ak yooyu, ñu ñëw ñu yàqal leen ko ba ay jàmmaar loolu di ci am. Mais nag ñuy wax ne gis nga université foofu du champ de bataille. Université du champ de bataille. Ngir Yàlla, ñun ñi ñëpp on est fier de l'université. Jaar nañ fa bu dee sax benn 6 mois, benn nangam ak sangam. Ngir Yàlla ak yonente bi, ngeen respecté université bi. Université Cheikh Anta Diop, Afrique ñëpp ko respecté. Mais léegi lan la? Te lépp politiciens yi ñoo nekk di leen jaxase. Manipuler, manipulation bu bon bi nga xam ne politiciens yi ñoom ñoo koy def. Yéen université, vous êtes des intellectuels. Il est temps que ngeen xalaat, il est temps que ngeen xam ne yéen a ngi ci yoon boo xam ne yéen a ngi yàq deru université, surtout deru ku màgg ki nga xam ne moom mooy Cheikh Anta Diop bi nga xam ak lu mu liggéey yépp ci Africa, ñuy ñëw di ko yàq. Ndax tey moo la benn affaire boo comprendre xeex université yi li ko war a lépp. Yow yaa ngi nekk chef d'opposition, man maa ngi pouvoir. Ñoom ñii ñoom ñooy étudiants yi. Damay jël ku ci mel ne Omar, étudiant, ma defal ko dara, ne ko gis nga kii, defalal ma ko lii. Ñoom ñoo leen di jaxase seen biir. Politiciens ñoo leen di jaxase seen biir. Ndax lan? Ay dégg leen la, gëm leen seen bopp. Ñooñu di leen jaxase, di leen wax université foofu lañ jaaroon di galérer comme yéen ni ngeen ko defee. Gëm leen seen bopp, ngeen bàyyi xeex bi. Xeex pour lan?
Mu nekk lu am solo.
Dafa ñaaw.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di koy jeexalee ak li nga xamante ni mooy wàllum sport. Sport bi tey lan nga ma indil, Mouhamed Talla?
Waaw, sport bi tey lu ma la andil mooy combat bi nga xam ne Pape Abdou Fall te taxawal na ko. Mu nekk combat bi nga xam ne jamono bii yaakaar naa Sénégal gépp ci la ñuy waxee. Muy combat bu Zarko ak bu Ada Fass. Combat bu Zarko Ada Fass, nit ñi ñu ngi naan combat la, ñi naan du combat, ndax ñëpp xam nañ doole ji nga xam ne moom la Zarko yi. Ñu bari nee nañ Ada Fass ñemewul Zarko, attanu ko, attanu ko. Te mu nekk nag problème boo xam ne actualité bi moom la ñuy waxee depuis démb si guddi ba léegi nii.
D'accord, mu nekk lu am solo. Tey loolu la ñu indi woon ci actualité sport, waaye tamit actualité yi nga xamante ni moo fi jot jàll. Gis ngeen jàngat bi nga xamante ni Mouhamed Talla daal dina koy def tey ci li nga xamante ni moom laa ko indi ci wàllum information. Di ko sant, di ko gërëm, daal di lay bàyyi nga tàggu ñi la doon seetaan ci Yoor Yoor Actu.
Di la nuyu encore une fois, di am envie toujours di jàkkaarloog yow, di wax, di joxe suñu idée, di joxe suñu xalaat, di commenter ci li actualité bi nga xam ne moom lañ xëyee. Donc Soxna Aji, foofu lay tàggoo, di leen wax ahlan wa sahlan, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bu mag bi di Yoor Yoor Actu, di wax ne ñu ngi jot message yi, ñu ngi gis seen encouragement yi, ñu ngi jot lépp. Di leen wax lii la rek, lii lañ ci soxla. Ah, lii rek mooy que lan joxe suñu idée, ñu partagé ko, ngeen demaat ci commentaire yi, ñu commenté ko, ñu waxtaan, gën a weccoo xalaat, te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Réew mi ñoo ko bokk. Donc Aji, di la wax jërëjëf.
Jaajëf, sant la bu baax, gërëm la Mouhamed Talla, di la jaajëfal. Amoon mbégteeg bànneex feggoog yow plateau Yoor Yoor Actu, comme ni ñu koy defee saa su ne. Di leen wax rek comme Mouhamed Talla ni mu koy faral di waxee, par parloo taxuñu fee toog, dañuy ñëw rek ngir daal di décortiquer, waaye tamit indi li nga xamante ni moo nekk ci bopp sénégalais, daal di koy teg ci table bi. Bu ko defee ñu daal di koy départager, toog waxtaan si ak yéen ñi nga xamante ni saa su nekk yéenay bàyyi xel Média Buzz TV wala Sénégal Média TV. Di sant di gërëm bu baax a baax Omar Diop, suñu caméraman, di leen jaajëfal mbokk yi, di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen plateau Yoor Yoor Actu.